Ziar bëggee mbokki àdduna, ziar mbokki C'est le bon TV, mbokki internet yëpp, ziar nañ leen, bëggee nañ leen. Tey ñu ngi fi ginnaaw raay. Bu ñu gisee champion mag bi xam ni jaratul présenté kenn. Tey ñoom comme ni ñu leen waxee rek, C'est le bon TV moom ndaanaa ni lay xëy di loqati par kenn par kenn. Comme ni ñu koy waxee slogan bi, ku am 2000 yooyu maye mayal ku la neex. Mais boo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Boo bëggee dégg wax ju neex ak wax ju tegu ci yoon, jàppal C'est le bon TV. Te tey di ngeen ci xam dara. Di bëggee ñëpp nag, tey ñu ngi toog ak fii Bayla. Bayla, ziar naa la.
Delloo siyaar Alaaji Pocho, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la màggal, di la ñaanal jàmm ak tawféex, di wax Yàlla na Yàlla def jàmm si réew mi. Di sant suma yaay, di sant suma papa, di sant waa àdduna, di sant su waa Bayla, di sant waa Ginnaaw Raay, di sant waa yaakaar gi ma toog nii, di nuyu Ablaye Diop te parce que moo ñu defaral lii tey. Jokkoo laa dëkkoon, mais jamono ji maa ngi yaakaar. Waaw, maa ngi siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sant waa kër Mbay bi may yeewoo, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sa cameraman bi.
Déggal loolu Bayla, kontaan nañ ci nuyoo bi. Tey li ñu war a waxtaanee dafa bari Bayla, ndax dinañ laal actualité, dinañ laal kan mooy Bayla si làmb, ndax man làmb ji gis nañ mbër yaa ngi bëree, ñi ñoo ngi dem fii, mais Bayla ba tey gisaguñ ko. Tey balaa dara man dinaa xam lan mooy Bayla, kan mooy Bayla, kan laa bëgg a xam ba pare nga wax ko mbokk internet yi kan mooy Bayla.
Waa Bayla mu ngi juddoo fii si Pikine ginnaaw raay gii, tuddee boppam doom Bayla parce que dama dem suñu dëkk ñu naan ko Bayla, Casamance la nekkee, yoonu Bignona bi Kalolaay. Ma dem foofu di football. Football moo tax ma tuddee sama bopp Bayla de.
Déggal loolu.
Football, barke Alxuraan, football laa njëkk a def. Yaa ngi dégg.
Bayla, kii di woote daf ñu may de.
Damay def émission waay.
Waaw.
Ah, damay def émission.
Yàqul dara de.
Waaw.
Waaw.
Kooku la, damay def émission waay. Maa ngi maar sama nag waaw. Waaw, ñëwal si esplanade yaakaar bi.
Déggal loolu lépp ah.
Ñëwal si esplanade yaakaar bi gayan.
Yàqul dara.
Jàmbar ji.
Avec C'est le bon TV.
Avec C'est le bon TV lépp a fi xew.
Lépp a fi xew.
Waaw, Bayla suñu dëkk la. Moom laa tuddee suñu dëkk. Suñu bopp, sama bopp man. Di nuyu suma papa ju fa ne. Di nuyu suma maam bu fa ne. Yaa ngi dégg. Turu dëkk bi neex ma. Ma jël suma bopp tuddee ko Bayla. Looloo indi Bayla bi tey.
Looloo indi Bayla.
Waaw.
Bayla kon, Bayla boo ko déggee kon biir Casamance la nekk.
Biir Casamance la nekk.
Nga jël ko tuddee ko sa bopp.
Tuddee ko suma bopp. Parce que dama fa gis ay njëriñ.
Dama fa gis njëriñ. Léegi njëriñ boobu laay laaj léegi man Bayla si làmb ji. Bayla lan la moo xew? Bayla nangul année balance yi lan la? Ak Bayla mbëri bu nekkee yow yaa ragal wala ñoom ñoo ragal wala man mënumaa comprendre lan la.
Ba ma duggee si làmb ba tey 2013 laa dugg si làmb. Su ma bëree benn combat balaa maa bëriwaat toogaat 2 ans. Est-ce que xam nga ne double moteur bi maa ngi moom ñoo génnandoo, dafa daan ma daan, damaa bëre daan mu bëre daan.
Double moteur meen bi.
Barke Serigne Fallou Mbacké. Billaahi wallaahi taalaahi. Boobu ba tey su ma bëree benn année balaa maa bëriwaat toogaat 2 ans.
Léegi lan mooy problème bi?
Moo ma jaaxal man loolu bu ma ko xamoon. Waaye bu doon man maay may sam bopp barke Alxuraan kon dépassé naa niveau bii.
Bayla man est-ce que nekkul Bayla da ngaa ragal gars yi dañuy ñëw di la indi avance nga naan non, man maa ngi dégg ñu naan Bayla dafa tapet.
Suma delloo avance sama àdduna man. Bàyyi man nee naa barke Alxuraan nit su ma yebee rek si ay TikTok la may yebee wala si ay WhatsApp groupe, mais barke Alxuraan Bayla bu dox dongali doo dox ba koy xool wax di wax ak moom, kon su ma ragalee rek damaa tooñ. Barke Serigne Fallou Mbacké.
Non Bayla man sa adversaire bari nañ fi, yow adversaire bari nañ fi kaar léegi làmb jaa ngi jax, ñëpp a ngi am combat. Bébé Elton moo ngi fii di ruube, keneen ak keneen, Ama Dia, keneen ak keneen. Pour lan?
Tey su ma demee bañ ma naan ay bébé Elton, su ma demee bañ ma naan Ama Dia, moo tax ma ne la làmb kon yàqu na. Ku xam
Làmb gën a neex gën a jax. Ñoom ñëpp dugg ci gën a neex nga ne làmb ji.
Làmb léegi yëfu showbiz lañ ko def. Tey Alburax maa ngi koy lancer un message di ko wax ni Alburax balaa maa xam ne yow jàmbaar dëgg nga, ñu ne si ginnaaw jëm leen indi si kanam ma xool.
Pourtant Alburax nag mu ngi def ay personnage, mu ngi non mu ngi indi booy de.
Déedéet, yan booy lay Ñuy tëgg rek lay tëgg.
est-ce que nekkul yow yaa ragal?
Làmb ji mënut a dox. Làmb ji si yàqu la gën a féete nii instant nii barke alxuraanu karim.
Li muy wax ni yow barke jaa ngi jax neex ñi
ñaa ngi waa ñuy jax ñooñu di gis seen bopp rek ñooy gis seen bopp, mais ñu ne si ginnaaw nag boobu ba tey. Ñu ne si ginnaaw laay wax.
Yow léegi nag mooy léegi Bayla kan mooy sa ménagère yow? Ana sa ménagère?
Waaye dëggalu ma la man Pape Diagne Seras mooy sama ménagère ak Abdoulaye Ndiaye mii tey lëmbel réew mi.
Abdoulaye Ndiaye mooy tëggal mbër yaa ngi bëri Abdoulaye Ndiaye sax mu taxaw.
Ñun ginnaaw raay gisuñu suñu bopp.
Dama ne woon du ma si wax. Barke alxuraanu karim.
Cee war a wax nag.
Non, xam nga du ma si wax. Parce que Abdoulaye Ndiaye maa jël sama licence. Suma benn grand ñu naan ko Moussa Dramé, takk suma rakku yaay, moo jëloon suma licence jox ko Abdoulaye Ndiaye. Abdoulaye Ndiaye ne ma tey Pape Diagne, tey Bayla dinañ la taxaw, dinañ la jàppale. Yaa ngi dégg nu muy taxawee ay hors-side, kon naka taxawee goxam bi mu dëkk. Tey nu mu mel Bathie Seras la. Bathie Seras warul toog ay 2 ans 3 ans bëriwul. Kool bu zab noonu, l'an 2000 noonu, daabu Texas, Fabi 2 ba mu jógee si Boy Niang la gëj a bëre boobu ba tey. Boy Niang ak Sa Thiès daan jël jure yi El Hadj Diouf boobu ba tey mënu am combat. Ah, ay boy yu am talent ne fi.
Mais nag est-ce que nekkul nag yéen bëri nag yéenay taamu wala yéenay laaj yéen kase wala yéen sax, est-ce que tamit ak supporter léegi nag ak supporter balaa moo la ana supporter gars yi dañuy xool balaa ñoo dugal seen xaalis fee, dañuy xam ne mbër bi ba am na ginnaaw, mbër bu amul ginnaaw léegi.
Jàmbaar Bayla bu amee combat du yëgle sax. Barke alxuraanu karim, sama combat bi passé nu mu demee la. Ndar laa nekkoon, fa laa ko waajale woon. Barke Serigne Fallou Mbacké ak ba pare tombé lamb mercredi. Xam nga lamb mercredi moom sama waa ji gayan kenn du ko yëg.
Mais nag da nga may déglu, mais nag boo amee combat bu nekkee am nga mbooloo bu nekk sa ginnaaw mercredi Samedi ak dimanche.
Waaw, déglu ma la. Déglu ma la, lamb mercredi bi nu mu demee la, combat ba mercredi la tombel, ñu bëri du ñu am jot. Mais bu doon dimanche la bàyyi loolu kenn waxatu ko. Barke Serigne Fallou Mbacké, ndax man ñëpp laa yéene jàmm. Barke alxuraan, man su ma neexee ma ne aw ma noonu. Bayla bu génnee ñëppay génn. Parce que boo ne Bayla ne borom bing bang bi, boo ne Bayla ne borom meew bi, yaa ngi dégg? Kon Bayla bu yëngoo rek ñëppay yëngu. Barke alxuraanu karim.
Foofu dañ fay ñëw, mais balaa xam nga tey loolu moo njëkk man si làmb ji laa ëpp lu may, mais bing bang bi dañ fa ñëw, actualité dañ fa ñëw, mais lan moo tax Bayla di année balance bañ a bëri? Man loolu moo ma jaaxal.
Man su ma sañoon chaque jour ma bëree, barke alxuraanu karim.
Mais baba Bébé Elton mii nii ak ñi.
Waaye ñooñu du ma moromu ñooñu waaye.
Non, dëgg may déglu.
Dëgg may déglu, man sama diggante ak njàmbaar la woon ba mu ne jeudi, man yaakaar moom ma jógul jàmbaar. Bañ ne jeudi laa jot avance, ma toog di xaar jeudi, jeudi jot. Bàyyi jeudi boobu sama waa ji gaan ñu ne ma combat ba yàqu na. Sama diggante ak ñambaan. Barke alxuraanu karim.
Man boog man sama gis-gis, man laax man sama bëgg-bëgg yaa ak Bébé Elton. Bébé Elton dafay taxaw naan mbër bu ko fi moytuwul mu de, xam nga li muy wax.
Mu ne dina fi rey ndey mbër. Ma ne ko day duul, daa mën a rey ndey kenn. Kooko gën a neex a daan si àdduna. Barke Serigne Fallou Mbacké. Man su ma fi nekkee di tudd Bébé Elton sax damay romb ñu ma Bayla, parce que lamb léegi ñu ne showbiz la. Mais barke alxuraanu karim, Tafa Gueye numéro 2 laa bëgg mu may ma chance.
Combat yi noonu nag.
Wóor na sëñ, loolooy lamb ji.
Lamb la.
Elton du ma bëreeg moom mu simeeku ma simeeku, xam nga loolu du lamb.
Mais Bébé Elton temps yi daa taxaw. Moo téye dëkk bi. Est-ce que xam nga Bébé Elton moo
dëkk si wérul, kooku dafa dof, dafa merab. Barke maam Seera Fall ay saana ko jàpp. Billaahi wallaahi wérul. Bébé Elton dafa wér. Yow Bébé Elton wérul. Boo waxee mu fecc, boo waxul mu fecc, kooku daa wér. Waaye nit da ngay am personnalité sa bopp gaan. Barke Serigne Bamba Mbacké di feccee indo mel ni indo la, kooku daa wér.
Ah, yaa ko daa ko fecc
foofu. Waaye damay moromam. Mooy ñii di ñammi ñammi fii di réew réewlu, billaahi maa leen mën 10,000 yoon. Maa leen gën a neex, maa leen ëpp talent. Barke Serigne Fallou Mbacké.
Mais nag Bébé Elton dafa am doole.
Bébé Elton amul doole.
Déggoo lu wax lu muy ndékkee.
Bébé Elton amul doole, sama benn booy ko daan milk soo da koo daan xët ko.
Elton ci victoire la jógee de.
Waaye ban victoire? Sama benn gaañ la daan Demix.
Kon nag loolu. Waaw, merci.
Demix parewut combat bi. Parewul combat bi. Maa ko jaay sa protestant. Combat bi parewu ko. Moo tax mu demee nii. Mais milk Demix bu pare woon rek, barke alxuraanu karim, kenn mënu ko si làmb. Billaahi wallaahi taala.
Loolu moo tax yàgg Bébé Elton war a mun a taxaw combat da leen a boole jamono ji Bayla.
Bébé Elton barke alxuraanu karim ku ma ko jox, billaahi wallaahi taala, su ma amee moom 30 secondes ma bàyyi bëri man. 30 secondes ma bàyyi bëri parce que du ma moromam.
Voilà, est-ce que yaa ngi gis Bébé Elton yow? Est-ce que yaa ngi koy suivre, yaa ngi suivre Bébé Elton?
Bébé Elton boo ko xool moo gën a neex a daan, barke alxuraanu karim. Man su ma jàppee Bébé Elton daanu ma ko, yàlla na ma yàlla na peelam boobu yàlla na ma fa suul moom. Barke Serigne Fallou Boy dama am talent de.
Peel bu ndaw bi wala peel bu mag?
Mën a day Barke alxuraan day duul, kooku amul peel amul dara.
ñaari peel la.
Peel bi comme si gas daan mil ko mi daan demix bi daa tax nga naan da ngay di nga fi rey ndey mbër. Day duul laa la reyul benn mbër, barke alxuraanu karim.
Ah waaw, baax na.
Ak i mbërëm.
En tout cas daal promoteur yi Bayla moo ngi nii. Combat mook Bébé Elton dara dàqul lool ci kër àdduna. Man loolu laa gis te ñeneen ak ñeneen loolu lañ gis.
Non, Tafa Gueye.
Ak wala Tafa Gueye, mais ba tey benn la.
Tafa Gueye.
Tafa Gueye, Tafa Gueye, mais Tafa Gueye est-ce que dina la jël Bayla nag? Tafa Gueye instant fu mu toll est-ce que dina la jël?
Non, lan mooy du ma jël, mais lamb la.
Papa Boy Djiné dafa nekkoon si ay saako mu daanu ba mu ngëjee daan xaw ma ba naan.
Papa Boy Djiné ba tey lu mu nekk ci ay saako yow moo la gën a féete kii ndax nit ñi mooy loolu, mais Bayla yow Tafa Gueye du la jël.
Xam nga ne làmb waxul dëgg, bu ma demee ba ñoo xam ne dañoo daanu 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 daanu, ñu dem ba bay féete kaw, ma jógee si victoire nii ah guy 95 ma dóor ko ba mu bàyyi bëree ànd ak ma di commencé ànd ak Mame Ndiaye Savon. Tey ndeysaan làmb waxul dëgg. Barki alxuraanu karim, te xam nga guy gi lan ma booleeg moom?
Lan moo la booleeg moom?
Gëj a bëre. Barki alxuraanu karim, jàmbaar damaa mën a bëre.
Yow yaa guy ngeen bëre bëre métti.
Waaye bëri métti damaa parewul.
Guy gi di jàmbaar.
Parewu ma. Dafa ma doon jéem a teg di ma jéem a naxloo.
Nga ñëw taxaw fa ñu naan la Bayla looy jooy. Man ba tey waxoo ñu looy jooy.
Barki Serigne Mama Mbacke, lu may jooy, lu ma doon jooy loolu à suivre la.
Looy jooy.
Lu may jooy barki alxuraanu karim man maa ko xam. Parce que combat bi aw ma si jàppale, aw ma si dara.
Non yow. Déedéet dañoo tax.
Sama propre moyen laa demee combat bi. Barki alxuraanu midi laa takk ser, midi laa dem yónnee yaamu Dakar. Booy bi ma ne ko demal jëndal ma ser bu weex parce que borom bopp ngay waxal. Barki Serigne ba sama booy ñoom bay délégué ñoom ma woone ma ñoom Aline Fall bébé Soxor ñoo ma ne jàmbaar gaan combat bi duñ ko seetaan nii il faut nga ngembu. Combat bi midi laa jënd sër laa la barki Alxuraan.
Bayla yow lu tax nga jënd ngeem yow nga def open press. Bayla préparé sa làmb nga ñëw naa ma midi laa pour la.
Déggoo ma la open press bi pour wax leen ni ñëw naa parce que maa ngi woon Ndar. Barki Alxuraan looloo taxoon man leen ñëw naa, looloo tax ma def open press pour wax leen dama war a bëre mercredi. Wóor na Serigne Fall ba billaahi wallaahi taalaahi. Jàmbaar jàmbaar ngay waxal de bàyyi dama mën a bëre.
Non ñun xam na Bayla làmb waxul léegi jamono ji làmb ngi neex làmb ngi jax mbër yaa ngi bëre man loolu doo nga ma jaaxal ci yow.
Lamba waxul dëgg. Waaw waaw waaw.
Bu nekkee da ngaa tapet wala da ngaa ragal nga wax nit ñi.
Non ak i mbërëm. Bàyyi 8000 licenciés.
Bayla waroo non dama Bayla waratoo yow waroo nekk di taamu mbër.
Bàyyi 8000 licenciés la ñu wax. Déglu ma, 8000 licenciés la ñu wax. Barke Maam Serap Fall keroog damaa jooy. Ma ne su ma sañoon Jomaay jël sport Sénégal gas ba mu xóot suul.
Loo jooy loolu luy loolu.
Barke alxuraanu karim. Parce que ñuy gis seen bopp rek ay gis seen bopp.
Boobaa Jomaay tama di ko ëppi buum de.
Barke Serigne Mbamba Mbacke loolu la ñu war a def.
Billaay tama di ko ëppi.
Ministre des sports si boppam xaw ma kum doon, mais su ma sañoon barke alxuraanu karim billahi wallahi mu jël sport sénégalais bi gas ko suul ko.
Bayla pour lan yow bëree woo rek nga bëgg ñu def noonu sport pour lan waaw.
Xam nga lu waral loolu? Parce que ñuy gis seen bopp rek ay gis seen bopp. Te 8000 licenciés la ñu wax, 15 personnes ñooy gis seen bopp. Est-ce que loolu c'est normal?
Non c'est du normal.
Ah tey ñu war a wax ñoo waxul.
Du normal normalul.
Jàmbaar tey ñu war a wax waxuñu. Tey ñu ñu war a kaasal kaasuluñu. Tey Tyson écurie laa ne ñëpp daw bàyyi écurie bi, man cundung maa fa des. Tyson du toog ba woo ma, boo ko woowee du jël. Ñu nekk écurie bëgg ko gëm ko. Tyson tey war ñoo dooleel dooleeluñu, war ñoo jàppale jàppale ñu. Tey lépp lu mu munti am si àdduna lamba ko ko may.
Est-ce que tey war ngeen a xaar nag toog naan Tyson war nañoo jàppale wala dara te Tyson ba mu fi tolloo moom daa gëm boppam defar boppam ba egg fi mu egg. Est-ce que yéen jotul tamit ngeen def loolu yéen?
Waa mais écurie moom écurie bi moom. Tey moom écurie bi tey booy su ma moomoon suma écurie barke Alxuraan du demee nii. Tyson moom écurie bi tey warul xaar ñu koy woo. Tey moo war a woo booy mais deful dara. Tey lamba ko may R+8 am bee mu am tey.
Loolu am na mais yéen tamit ngeen fexe def ba am loolu moom ngeen am ko
Yaa ngi dégg? Loolu lamb moo ko may.
te yéen a ngi biir làmb yéen.
Te ñoo ngi si biir làmb mais gisuñu suñu bopp si làmb. Amuñu ko ñu waxal, amuñu ko ñu dooleel. Barki Serigne Bamba Mbacke Tyson tey bu ne woon Baye Ndiaye ker bay laa na dugg day dugg force. Loolu Yàlla may na ko mais defu ko.
Léegi est-ce que yaa ngi déggante ak Tyson, est-ce que yaa ngi koy woo, est-ce que yaa ngi koy wax la ba mu lay xamal?
Waaye xanaa koy woo, waaye da nga koy woo sama waa ji bu du la jël. Te ñaawul, dafa mos a rafet. Comment moo Gris Bordeaux dañ see daj ay coono. Dañ see daj ay coono, daj si lu metti. Gisuñu suñu bopp si combat bi. Mu am lu mu am toog ne pot ak moom. Loolu du àdduna. Tey làmb bu la mayee lii da nga ko war a delluwaat làmb. Mais Tyson doo toog ba dégg Tyson du la lijjanti. Tyson talul kenn. Loolu du àdduna. Tey lu mu am làmb ko may. Kon warta mën a demee nii. Message boobu laa amoon pour lancer ko si Tyson.
Maa dégg na la xëy na bu la déggee dina réagir mais man pour man boog sama gis-gis waroo leen koo xaar, waroo leen koo xaar ci dara. Mais tey Bayla duñ jóge fii ba waxtaan ak yow si làmb ba pare te laajuñu la ndax gis nañ Bayla mu ngi ci bing bang bi mu ngi dóor waar xaarul làmb. Bayla xaarul làmb wax jee fi nekk soo moo fi nekk rek mais Bayla xaarul làmb damay daje ak yow nga gàddu sa saak di dem. Secret boobu ban la lan la?
Waaw, parce que yaakaar dafa fort. Nee na jàmbaar yi ku yaakaar yaakaar suñu borom. Ba Yàllaa fi ne barke alxuraanu karim. Gaan laajte dafa metti di woote nii ñu war laa jël te duñ la jël. Bàyyi man dama jël sama bopp dënk ko Kandji production borom ETDR. Mais sama waa ji lu gën a métti si àdduna mooy ngay woo nit ki muy gis appel bi nii du ko jël.
Baay boo nee Bayla ne Bayla mbokkum réew mi, doom yaay Alaaji Kona, doom yaay Pocho, barke alxuraanu karim.
Loolu am na.
Yaa ngi dégg? Ma war a gis sam bopp, gisuma sam bopp. Ma yor saal 2008 ba 2019 di fa dund lu métti gayan. Baay bëgg gaay yi gis seen bopp. Musculation 200 francs fa lam ibbi ko. Baay di fa gis lu ne.
Bayla, musculation 200 francs nga doon fay.
200 francs laa doon fayeeku.
200.
200.
200 francs.
Chaque jour sama xolamay tooñ. Bàyyi lu ne lañ ma fa doon defal ay nen ñu xaatim.
200 francs.
Barke Maam Serap Fall, pour gars yi ñëw rek, pour gars yi bëgg affaire yi rek, bañ a dugg lu si lu seen yoon newul. Barke alxuraanu karim. Mais gis nga nu mu mujjee 2019 c'est l'affaire yi arrêté. Yaa ngi gis ñu yóbbu ko APIX, ñu dóor bagage yi. Yaa ngi dégg?
Est-ce que Ouña Ndiaye kii ko?
Waaw, ñu dóor bagage yi, mais xaw ma daal nu mun di demee daal, xaw ma daal Ouña Ndiaye mën na koo dóor, keneen mën na koo dóor, mais daal àdduna daal lu waay def boppam. Waaye gisuma sam bopp si loolu. Ma ne pourquoi pas du ma créer suma yëf bopp. Si laay sàjjalee xale yi jigéen yi, leen jox bing bang yi.
Ndax foofu dañu fay taxaw, xale bu jigéen boo romb mu ngi sàjj. Xale jigéen boo romb bu la rombee noo def yow gestu ko. Xool ko, boo xoolee rek sa xel day dem si Bayla.
Waaw, loolu mën na ñàkk. Est-ce que xam nga ni barki Alxuraan nu Maam Ndiaye Savon yëngalee dëkk bi noonu laa yëngalee dëkk bi. Ni Maam Ndiaye Savon yëngalee dëkk bi noonu laa yëngalee dëkk bi si réew mi. Barki alxuraanu karim.
Déggal loolu.
Police bi tamit war nañoo dimbali gars yi de. Waaw, sonn nañ borom moto yi torop.
Sonal nañ de.
Waaw, police yi dama leen di ñaan.
Mooy C'est le bon TV.
Waaw, fii mooy C'est le bon TV. Police yi tamit dama leen di ñaan ñu dimbali borom moto yi.
Moo ngi ni en direct.
Parce que tey wóor na Serigne Fallou Mbacké dañoo sonn quoi. Booy ay jàmbaar lañ. Booy dañoo gëm seen bopp, booy dañoo nangoo liggéey.
Booy ngaa ñëw Cissé balaa ñoo fekk fi di ñu Bayla.
Waaw, kenn duñu yóbbu parce que si lañ dëkk. Waaw, commandant bi sama xarit la.
Dellu ci Cissé.
Yaa ngi dégg? Waaw, noonu la demee quoi. Dañoo sonal borom ceg-ceg yi.
Bayla, Bayla, dellu ci Cissé bi waay.
Waaw, fan lañ nekkoon? Fu ñu nekkoon?
Xamatoo fu ñu nekkoon.
Fu ñu nekkoon mooy fan?
Bing bang ba.
Bing bang nee naa ko képp ku bëgg a sàjj boo ñëwee si bing bang mu sàjjal la lu neex. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, barke alxuraanu karim.
Ñaa ngi taaru même ba si góor ñaa.
Yaa ngi seen bopp, góor yaa ngi seen bopp. Waaw, parce que meew bi am na 30 minutes doo daanu, parce que pocotoo rombatoo kër, romboo kër dégg coow. Amatul si réew mi. Yaa ngi dégg?
Fenêtre boo romb ñu ngay xaqataay.
Ñoo ngi kontaan di bëgg ndax meew bi 30 minutes doo daanu.
Damay dal, damay romb domb ay fenêtre gars yi di xaqataay, ma naa mais ñii la ñuy reetaan.
Loolu la Yàlla dogal.
Dégg naa ñu ne Bayla moo fa jaar.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, looloo xew si réew mi. Waaw, parce que ñàkk a xam Bayla wóorul. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm si réew mi. Barki Serigne Fallou Mbacké, képp ku ànd ak Bayla di nga kontaan. Billahi wallahi taalaahi.
Léegi duñ fi jóge tamit ba da dem te duñ la laaj. Bayla, sànq yaa ngi tooñ suñu homme de mbokk homme de tenue.
Waaw.
Ci wàllu suñu njiit yi.
Waaw.
Suñu président bi.
Waaw.
Gis nga tànk yi muy doxal.
Waaw.
Wax ji moo ñu bari nag.
Waaw.
Ku nekk ay përëx përëx di génn. Di wax. Te tooguñ fi loolu 3 weer. Te gis nañ ñu ngi sasasal dëkk bi.
Waaw.
Indi fa ay affaire yu ba loolu daal, lan moo si sa xalaat si ñi seen taxawaay si réew mi ba xam?
Waaw, avant tout réew mi dafa war a set ba pare. Xol yi set, ñu yéenante jàmm, bëggante. Ñu xam ne président Diomaye Faye defagu fi at, defagu fi 5 mois, kon nañ ko bàyyi mu doxal. Mais Sénégal moo nekk réew moo xam ne dafa naqaree defar. Barke alxuraanu karim, koo fi mun doon teg sax laa la de noo def ñu wax. Waaw, Diomaye moom nag gëmmu tëxlu xool xippi. Yaa ngi dégg? Xool bu baax ñu muy àndal nag.
Oto mbalit mi daf ñu dul may.
Waaw, oto mbalit bi si UCG la bokk. Waaw, UCG tamit war nañoo gis seen bopp. Mais président Diomaye, dama bëgg nga wax ak waa FERA, dama bëgg nga wax ak waa UCG, nañ jàppale gone yi. Parce que léegi da nga doon gis kenn doon liggéey si koñ, mais léegi gox bi kenn toogatul, ñëpp ngi liggéey. Waaw, kon la message boobu laa amoon pour lancer.
Sànq dal nañu fii léegi léegi ba
Waa ji di kaas nee na parce que yaayam dafa gaañu, ñu dagg ko 15 jours, ñu dagg ko parce que ñëwul. Mais xam nga yaay dafa fort. Barki Alxuraan, tey bu nekkutoon yaayam tey kii du ñëw fii naan day liggéey. Kon yaay dafa fort quoi, ñoom nañ jàpp ne ñoo am yaay. Kon nay rafet.
Te munul feeñ, nee na bu feeñee buñ ko jëlee dañ koy dàq.
Dañ koy dàq.
Dañ koy dàq. Kon nañ leen
lu ñu war. Waaw, loolu dañ ko war a xoolaat daal. Waaw, yaa deret dafa fort daal. Waaw, yaay dafa fort.
Gëm naan suñ njiit yi, suñ njiit yu bees yi nañ ci taxaw.
Waaw, nañ ci taxaw bu baax, jàppale gone yi parce que booy bëgg nañ liggéey. Waaw.
Léegi noonu la demee woon Bayla, tey ñu ngi woon fii si ginnaaw raay. Dalal Bayla tey, foog naa ni dégg ngeen kàddu yi. Nekkul moom moo ragal, nekkul moom moo dara, ndax bëgg na combat. Mais lamb ji comme ni mu demee la, comme ni mu wax rek, lamb yaa ngi fi te incha allahu rabbi promoteur yaa ngi lay seetaan, ñu ngi lay dégg. Foog naa ne léegi ñu woo la ne la yaa ak Bébé Elton wala ñu ne la yaa keneen ak keneen. Noonu la demee. Léegi nag Bayla, looy tàggatoo ak looy wax waa C'est le bon TV ak lan ak lan ak ngay wax waa ginnaaw raay?
Waaw, di nuyu waa C'est le bon TV yëpp, di nuyu Kona mbokkum réew mi borom Bing Bang foofu sa États-Unis, di nuyu suma xarit yu fa nekk ñoom Pape Sène, Ñoom Thiat Boy Bambara, di nuyu sama xarit yooyu nekk États-Unis yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Du ma nuyu te ñaanalu ma suma xarit boobu ñu naan ko Jaguar, mu ngi États-Unis am problème.
Dama ba tey
waa lamb wax si Jaguar, dama bëgg waa lamb ñaanal Jaguar. Baye Jaguar jàmbaar la, barke alxuraanu karim. Baye du ma fi jóg C'est le bon TV te waxuma suma xarit boobu ñu naan ko ay konte laa la Baye Fall bi, barke Serigne Fallou Mbacke, nekkoon jàmbaar, bëggoon dekki lamb lool, nekkoon suma xarit lool.
Nekkoon c'est le bon.
C'est bon, c'est le bon. Yaa ngi dégg, wóor na Serigne Bamba Mbacke. Kon dañoo koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Di ñaanal Moussa Dioum, di ñaanal Papa Yadda, di ñaanal suma rakk ñu naan ko Babacar Goudiaby, di ñaanal Gaynaago. Yaa ngi dégg, di ñaanal képp koo xam ne da nga génn àdduna. Ah, Lamine Thiaré, ñun ñoo doon ànd, man moom ak Valdo ak Mor Dem mi génn àdduna tey. Ñooñu du ma leen fàtte jàmbaar, parce que dañoo bokkoon si man, bokkoon si ñun. Randam suma xarit, sama combat ak arobase ba ma koy daan 13 secondes, maag Randam ñoo àndoon ak Mor Dem. Tey ñooñu génn àdduna, maa ngi leen di ñaanal suñu borom yërëm leen te jéggal leen. Ba di sant sama yaay gayan, waaw.
Léegi looy may Bébé Elton fin bi?
Waaw.
Bébé Elton loo koy may?
Bébé Elton, waaye kooku su ma ko mayee day am buzz.
Non, bay laa Bébé Elton da nga ko war a may.
Amul lu ma koy may.
Daa war a ñëw.
Barke alxuraan, amul lu ma ko may, moo ko mayee day am buzz, barke alxuraanu karim. Dof la, wérut.
Avance bu ñëwoon nga lekk ko nii.
Non, avance bu ñëwoon, barke alxuraan, ay bing bang laa koy jëndee.
Bing bang.
Ay garabu saan, barke Serigne Fallou Mbacke.
Ndax daa sànde.
Daa saan, ay saana ko jàpp. Gisoo biir, gisoo biir nu mel, gisoo yaram bi nu mel. Barke al booy, xanaa ma saan day dofloo nit, saan day taxloo nit, saan lu muy def si nit bëri na. Gars yi dañuy déparasité wu waaye.
Aja, kon ñoo ko déggandoo, Bébé Elton ñu ngi noonu, yaa ko déggandoo. Boo ñëwee avance bi jëlal. Te ñu ngi woon fii ginnaaw raay avec C'est le bon TV, comme niñ ko siy waxee rek, ku am 2000 yooyu maye maye ku la neex, ku bëgg a dégg-dégg jàppal C'est le bon TV. Di gërëm sama caméraman Fallou Mbacké, di gërëm Kapo Kona, ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen wax ba beneen ba feneen ak yeneen i bés. Noonu la demee ayca.